Aoudu billahi min ashaytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min ashaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Rabbi asrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Nuxayyikum bi taxiyati l islam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli si yonante bi, di ñaanal alxalifatul aam li tarixatil muridiya, Cheikh Mahamadul Muntaxa, xafisahullahu taala waraa wa ayada allahu wa nashra, di ñaanal umma islam bi yëpp, di ndokkeel julli ñëpp nag ci bis bu tedd bi, bis bu ajjuma, yowmal jumaa. Waaye di leen ndokkeel tamit si weeru tedd wi ñu dugg di ayyaamal maalumaat. Ayyaamal maaludaat, li ko suñ borom waxee si Alxuraan: waskurullaha fi ayyaamin maaludaat. Fukki fan yi nga xam ne nag fukki fan yi tedd la, di fukki fan yi tabaski yi, fukki fan yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam digle woon nañ ci, yonent bi digle woon na ci ko ci woor, digle woon na ci ko ci tudd Yàlla, ku ci mel ne subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Gis nga ne bu ñuy tawaaf wala bu ñu demee Màkka, bu ñuy Arafa, bu ñuy def bisub Arafat, sopp nañ ci bis boobu juróom-ñeenteelu fan ya ku ci woor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku ci woor, Yàlla dina la jéggal bàkkaar yi nga xam ne def nga ko ci at mi, fi maanaam at mi, ci at mi di ñëw, mbooleem bàkkaar boo ci def rek deesul ko topp, deesul ko bindal ku ci woor bis boobu. Kon it bis boobu tamit sopp nañ ko ci ñaan, ne Yàlla du delloo ñaan, barabu ñaan la te du ko delloo, muy bisu Arafaat. Kon nag bis boobu, moo xam nga nekk Makka, moo xam nga nekk fu manti noonu, waaye woor gi moom digle nañ ko. Loolu nag tafasir yi dañuy wax ne ñi nga xam ne ñoo dégg addis yi di ko mën a am nuñ koy déggee, nee nañ loolu day tekki addis boobu ne ku ko def, ku woor bis boobu mooy bisu Arafaat bi, di nga gudd fan, di nga gudd fan. Loolu lañ ko tekkee. Kon nag ni nga xam ne def si lu baax noonu la bëree aw yiw, noonu la safaan tamit mel. Ku si def ab safaan, Yàlla dina ko ful te day rëy lool. Kon fukki fan yi nga xam ne mooy fukki fan yi moo gën si fukk, moo gënal Yàlla si fukki fan yëpp, comme ni ko fukki fan yi nga xam ne mooy yu mujj si weeru koor, guddi yooyu ni mu gënee si guddi yëpp, noonu la fukki fan yi gënee si mbooleem fukki fan yi. Kon di leen si soññee, di leen si jox ay nasiha, mooy woor ak tudd Yàlla ak mbooleem xeet lu baax rek, sopp nañ ko si fukki fan yi. Di leen dokkeel, di leen wax ne wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.